Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Ami internet yu Feeling Dakar, di amati mbégteeg bànneex bu baax a baax di jàkkaarloo waat ak yéen ci seen site bi nga xam ne yéen a ko taamu seen bopp, di leen ziar, di leen santati bu wër a wér ci ànd geeg safo bi saa su nekk. Tey nag damaa génnewaat man si sa ndeyaat ci beneen facette. Balaa loolu nag, damay ziaraat kilifa diine yépp, ziar kilifa aada yi, di leen ñaanal yàgg fi lool te ànd ak wër. Aji tawat gi yépp, Yàlla saafaaral bépp gàllankoor boo xamante ne rek ñun Sénégalais yi ñu ngi koy dund. Tey nag ma dalal xale boo xamante ne kenn dootu ko présenté, xale boo xamante ne ni am nañ yaakaar ak yàkkiin ne tey musique sénégalaise dina ko yóbbu partout dans le monde. Ñu gën koo xam nag ci Mbëggee bu Seen Petit Gallé. Balaa ñuy def dara nag, dama koy daal di jox kàddu gi mu nuyoo rek. Ah Mbëggee, nuyu nañ la.
Maa ngi leen di fay. Donc salaamaaleykum les téléspectateurs de Feeling Dakar TV, képp ku muy béggee partout dans le monde, sama famille ñëpp ak ñëpp ñu bëgg Mbëggee, ku ci nekk maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant.
Mais Mbëggee, yow noo doojee nii tey? Chettt, Mbëggee nag xale maa gën a.
Waa gis nga.
Génn Seen Petit Gallé rek commencé fëlaale doon star, mais Mbëggee star nga léegi de.
Non, genre xam nga rek dañuy soññ si lu bëri, tu vois. Donc communication beeg yëpp dañuy veiller à ce que mu
Communication bi ni nga koy defee, xam nga ñun rek. Ñun nag mooy star nga rek.
Gis nga quoi, c'est un peu ça.
Ah mais c'est bien. Tey ñuy am mbégte bu baax ak contentement di la dalal fii nii tey ci Feeling Dakar. Mais Mbëggee, tey du ñu ñëw si jaar-jaaru Mbëggee naan fan nga jaar, fan nga lii, parce que ñi ñuy seetaan yëpp xam nañ ne tey Mbëggee Seen Petit Gallé la génnee, Mbëggee Seen Petit Gallé la yàgg jëlee raw gàddu gi. Tey duñ la laaj, li ngay laaj lan moo la poussé nga dugg ci musique tey, ni nga nekk xale, nekk jeune, ñi nekk mag sax fi mu toll nii dañoo am problème, nga nekk xale rek fi mu toll nii ñëw yëngal gësam.
Waaw, gis nga, en fait xam nga affaire yi passion la rek, tu vois, parce que man mosuma xalaat ne dinaa nekk woykat wala dugg ci musique, et il en est de même ak sama famille, parce que kenn nekk ci woykat. Donc juste que dama nekkoon koo xam ne dama bëggoon affaire télé, Trace TV, tu vois. Donc teel di déglu musique, teel a tàmm woyantu, surtout dama doojoon. Donc xam nga si noonu laa ñëw toog, xam nga di sama dëkkandoo yi di ma ko wax naan ma yow da ngaa mën a woy et tout, tu vois, ba ni émission Sen Petit Gallé di jàllee, ma ne que damay bokk, voilà, ba Yàlla def.
Mais avant ngay dugg Sen Petit Gallé, kan moo la gën a inspiré? Parce que dara moom doo xëy rek ne damay doon dara. Il faut kenn inspiré la. Nga gis kenn muy sa idole ci wàll chanteuse bi. Kan moo nekk sa idole ba permettre la tey nga nekk benn chanteuse?
Bon, man nag, bon, bien que xamoon naa artistes yu bari yu fi nekk et tout, mais xam nga ak télé internationale yi surtout, tout le temps artistes yu yeneen yi nga doon gis, tu vois, bien que dañ daan ñëw di toppandoo suñu artistes yi et tout, mais xam nga quand tu vois une certaine Beyoncé wala benn Rihanna ak ni ñuy def folie bi ñu àndal ci kaw seen.
Nga teg sa bët bi sori na.
Voilà, non, xam nga nit, xam nga da ngay ambitieux aussi.
Waaw, loolu moom.
Donc xam nga, donc voilà, comme dama mës a ambitieuse ba pare bëgg di xool tout le temps fu sori. Donc voilà, moi je me disais: mais attends, comment elle fait ak nit ñi ni ñu doon bëree et tout. Donc loolu da lay inspiré sooy toog di foo tëye dara ne da ngay woy micro di def yi muy def, yëngal bopp nii comme ça, xam nga ba noonu daal.
Te Mbëggee nag, dama gisoon ci yow benn timide boo xamante ne man dama ko gisoon ci yow, mais léegi Mbëggee day sandeeku fulaale, te dama gisoon ci yow benn timide. Loolu naka nga def tey ba loolu génn ci yow?
Si, parce qu'en fait xam nga si Sen Petit Gallé déjà, man même bi may doog a ñëw noonu dama gënoon timide. Il a fallu que par exemple tonton Bouba Ndour di wax ne que voilà, artiste da ngay bàyyi sa yaram di free, ngay reetaan bu ñu sentir ne da nga mer et tout, may free. Mais même n'empêche loolu dañ doon gis ne que xam nga dama tëju woon encore une fois. Mais xam nga dama dem ba mujj gi ak aussi cours développement personnel yi ñu doon def à la maison foofu Sen Petit Gallé et tout ak tonton Matar. Donc xam nga mu lay jàngal que ni mënoo ñëw ci artistes yi ngay gis yëpp, ay ñoom Viviane, ñoom Titi wala ñoom Coumba Gawlo, Viviane wala Beyoncé, autant pour moi, doo leen gis ñu taxaw ci seen taxaw benn place wala juste yaru toog benn place. Artiste voilà, pour neex nit ñi faut que nga am feeling, faut que ngay ree, faut que ngay fecc di yëngatu et tout.
faut nga,
Donc xam nga au fur et à mesure may dem, xam nga ñuy wax que voilà, faut que ngay changer sa look, changer ni ngay doxalee et tout, parce que loolu mooy attirer nit ñi surtout.
Dëgg la.
Voilà.
Waaw, c'est très important, mu nekk kàddu yi am solo. Mais Mbëggee, dañuy ñëw si sa clip bi yaa ngi gaañ. Mbëggee, yow looy gaañ foofu?
Mbëggee.
Gaañu ma dara.
Ah déedéet, mais yaa ngi gaañ, yaa ngi gaañ, ça veut dire lan la ak inspiration bi fan nga ko jëlee? Ak yaa ngi gaañ te yow xale nga, yaa ngi gaañ, lu muy lii dafa bëri.
Non, en fait, peut-être parce que question boo xam ne dafay ñëw, ñu bëri dañuy foog ne que quelque chose comme ça la, yaa ngi gaañ góor ñi wala dara. Non, en fait, c'est par rapport ak texte bi, surtout inspiration bi ci texte bi la jógee. Donc comme que dañu tàmbali gis comme par exemple jigéen bu sañsee, xam nga, ba pare rafet mool, comme on dit, on dit que oui, c'est une bombe, tu vois, genre yaa ngi gaañ quoi, xam nga, yaa ngi chauffé.
Daal foofu nga ko jëlee daal.
Foofu laa ko jëlee en fait, comme genre boo génnee solo rafet et tout, voilà, yaa ngi daaneel ñëpp, yaa ngi gaañ, yaa ngi bombe daal.
Yaa ngi bombe daal.
Voilà.
Waaw, d'accord. Mais clip bi tey jii nii, Mbëggeel, loo xamante ne da nga ko inspiré la wala dañ la koo bindal wala yow yaa ko créer sa bopp wala dañoo bind jox la rek ne la Mbëggee woyal?
Bon, en fait, d'abord dañu xalaatoon ba pare, xam nga, parce que booy génnee surtout premier single, dafa war a nekk loo xam ne dafa war a nekk phare, bien que ñun, voilà, li ñuy def nii ngéntewaat carrière bi la rek, ndax yàgg nañ ci milieu bi, ñi xam nañ ñu et tout, mais xam nga, foog nga seet loo xamante ne mooy nekk tendance, loo xamante ne ni moo nekk actualité ak nit ñi, tu vois. Donc si la ñu xalaat ne pourquoi pas ñu def ko loo xam ne day nekk par rapport ak loolu, ak jigéen sañse et tout. Mais texte bi Baxaaw moo ko bind essentiellement.
Moo ko bind.
Oui, ak participation ñoom Tata Ngoné et tout, xam nga, parce que xam nga rek xel du doy. Donc pour avoir meilleure chose dañuy laajte, xam nga.
Sañse yi tamit, sañse yi Mbëggee, sañse yi ni nga fëlaale, ni nga nekkee à l'aise ci clip bi.
Sañse yi moom Tata Ngoné la ak Tata Fatou Kiné, ñoom ñoo assuré lépp, xam nga, parce que surtout loolu moom dañ ci vraiment dañu bëggoon jox àq bi ba mu mat, was ci àq ba mu mat, yelleef bi, parce que mënoo ñëw di way ay sañse ba pare, xam nga, di simple trop et tout, voilà, tu vois. Moo tax gis nga clip bi, boo xoolee, on a neuf tenues yoo xam ne dañ ko génnee juste en fait pour montrer que ne voilà, ak ay styles yu différents, mais aussi ay tenues yu correct, tu vois, juste pour insister si loolu, wane que voilà, mën nga génne fu nekk, fële fu nekk, sañse, mais tout en étant correct, voilà.
D'accord chérie, mais est-ce que tamit li nga vidéo bi, bruit bi mu am ak challenge bi mu am, gars yi di ko def, est-ce que tey loolu xaaroon nga ko ci clip bi bu baax a baax? Parce que nag sénégalais yi dañoo naqaree satisfaire. Da ngay def dara, ñii di critique, ñii di lii, mais gis naan tamit gars yaa ngi koy challenge, nit ñi bëgg nañ ko. Est-ce que tamit succès bi mu am nii xaaroon nga ko ci?
Bon, waaw, xaaroon naa ko ci benn côté, parce que xam nga ñun dañu yàgg di def dara muy neex nit ñi. Donc soo yàggee di def comme ngay way yenn yi, di xool ñu naan la ñun ñi di la wax nga am seen avis. Donc boo ko miinee tout, da ngay dem ba xam par la suite nit ñi lan moo leen neex, tu vois. Donc bien que nag mënoo def dara mu neex ñëpp, mënoo neex ñëpp aussi, ñëpp mënuñu la bëgg. Donc xam nga, benn ins xaaroon naa ko ci, parce que aussi amoon naa confiance bu mat ci tonton Ibou et tout.
Mais faw nga tiit, mais attends, faw nga premier clip, waaw, faw nga tiit: est-ce que man su ma génnee, sénégalais yi dinañ ma bëgg?
Tout à fait.
Est-ce que dinañ ma tey dinañ ma jox ak bi nga xamante ne nii moom laa am? Parce que tamit xale nga, bëri na say morom yi fi nekk ñoo xam ñoo la jiitu ci milieu bi di liggéey tamit, ñoom tamit liggéey bu am solo. Te ñoo ñi la mag noonu, ku ciy génn clip sa fit day dem, da ngay jaaxle, da ngay jaxasoo. Yow tey bi nekk sa premier clip, yow tamit defoon am na nu mu la def daal.
Bon, fan ngay tiitee pression mooy, xam nga rek, lépp looy dëgmal, lépp looy waajal ba pare di ci xaar succès, forcément da ngay am pression, da ngay xalaat en fait, parce que luy peser sa bopp mooy su réussir wala suñ ko bëggul, tu vois. Mais juste soo xalaatee, xam nga, des fois da ngay gis ay nga tiit noonu, loo gëm-gëm sa bopp, des fois da ngay am pression boobu, voilà. Donc soo tiitee noonu, après da ngay xalaataat, nga xool ne ah, toute façon, surtout aussi ak teaser bi mu génnee, on a d'abord fait benn teaser 30 secondes buy annoncé sortie bi. Donc juste ak teaser bi ma gisee ñii di ko TikTok, waa gars yi ne loolu surtout moo ma gën a jox confiance.
Di laaj vidéo bi.
Xam nga, waa laaj vidéo bi moo ma gën a jox confiance. Ba pare aussi xamoon naa ak li ñu def ci clip bi, sañse yi ñu def, cadre bi ak réalisation bu baax bi ñu ci def, xamoon naan que gars yi bu ñu génnee dañuy adorer. Mais à part ça, vraiment li ma gënoon gëm sama bopp moo ëpp foofu li ma doon tiit tuuti.
Macha Allah, mu nekk kàddu yi am solo bu baax a baax. Mais Mbëggee, tout le temps damay seetaan, fu ma seetaan damay gis ngay wax sa digganteeg Tata Ngoné, Tata Ngoné, Tata Ngoné, Tata Ngoné. Tey ne dama bëgg nga wax sa digganteeg Tata Ngoné, nga leeral askan bi loo xamante ne nii ah day nekk loo xam ne ci sa xol nga koy tibbee di ko génne, ñoom ñu si jot, parce que gis naa ne da nga bëgg Tata Ngoné lool. Te defe naa ne nag Tata Ngoné taxaw na leen bu baax a baax a baax ci seen wàllu liggéey. Bëgg naa tey nga ñëw si moom bu baax pour sa complicité ak moom, parce que loo wax tout le temps da nga ko ciy dugal.
Tout à fait, tout à fait, parce que xam nga rek lan moo tax loolu surtout mooy que lépp moom la tey.
Xam nga, ñun bi ñuy ñëw déjà, mooy comme li ma taam di wax, ay baat yu neex rek la ñu indaale woon, xamuñu woon gaam, xamuñu woon dara. Tey bu ñu demee ba xam li yëpp, Yàlla ak moom ak tonton Ibra. Bu ñu demee tey ba mën a fekk suñu mag buy def concert, ñu mën a ñëw sañ a bokk ak moom seen, tout ça c'est grâce à elle. Bu ñuy dégg mbëggee fu nekk, ndaxte fu nekk, Bintu ay Chokone fu nekk, wala góor ñi tamit, lépp moom la. Donc xam nga ko dese la too ko dara. Surtout si koo xam ne que yemul sax surtout si milieu artistique, mais aussi si sa étude, tu vois.
Ci sa étude.
Je pense que yàgg ngeen ñi yëpp di dégg que voilà, suñu jàng ñun ñëpp moo koy assurer et tout, xam nga. Donc aussi nekk koo xam ne day assurer si suñu éducation. Xam nga, Bëggul dara metti ñu, bëggul dara laal ñu, yemalewuñu ak dara, di ñu protéger comme pas possible.
Seen éducation.
Ñëppay wax en fait ne que Tata Ngoné doomam yi fii la leen teg, tu vois. Ba pare initier ñu si monde showbiz, di ñu accompagner, bien que nag léegi ay mag lañ, dootul topp suñu ginnaaw tout le temps, xam nga, di wax fii dem leen fi, dem leen fi, mais ba tey n'empêche mu ngi ñuy accompagner.
Mbëgg da ngaa jàpp ne sa mag nga daal.
Non, c'est-à-dire en fait mag, pas mag, maguma, parce que yéen nekk naa fi ak samay mag, mais je veux dire par rapport ni ñu doon gis, parce que des fois dangay gis ñi di ko wax naan waaye yéen kañ ngeen di màgg, waa Petit Gallé léegi du ngeen ay Petit Gallé mais ay mère Gallé. Mais par rapport, parce que bi may dugg maa ngi am ay 11 ans. Donc tu vois, 11 ans ba tey maa ngi 19 ans, foofu en fait lay créer différence bi pour que ñu xam ne léegi Petit Gallé nekk nañ ay grand gallé, voilà.
Comme grand gallé nga daal fi mu toll.
Mais voilà, nit la daal koo xamante ne macha Allah, Yàlla rek a koy fay, comme ni ñuy wax.
Taxaw na leen fépp daal, taxaw na leen fépp.
Desalatuñu dara ins bi daal, lépp ñun la, liggéey bi lépp ñun la, incha Allah, te si li ñuy continuer di dox ba duñ ko rusloo, incha Allah.
Waaw, macha Allah. Mais mbëggee nga nekk xale dugg ci wàllu showbiz tey jii nii si sa vie lépp da koy kale, ndax tey mbëggee tey bëgg na di ànd ak ay xaritam, bëgg na di dem resto, bëgg na ay tànnibeer bu amee mu dem def ko comme xale yi nañ koy defee, ay yoole yoole, affaire yooyu noonu. Mais tey milieu bi permettre na la tey munoo def dara, munoo di dem, munoo di taxawaal tout le temps nit ñi di la gis, yan bi daal diis na torop.
Waa, diis na trop, mais benn côté aussi xaw na yomb, parce que man li ma may chance mooy que kañ la doon métti, bu fekkoon même bien avant je sortais beaucoup, xam nga, et tout, si ngay ñëw après ñu jég saa instauré la benn barrière mu metti si yow. Mais bon, ñun déjà sama yaay, xam nga, dafa mës a insister si loolu. Man maa nekkoon taaw ba pare dama yéex a am rakk, donc tout le temps c'était entre man, moom ak sam papa, tu vois. Di nga génn nag, di génn si sa moroom yi foo, mais comme par exemple ak heure bi quoi, mais comme pas tout le temps, ay bu dara même dara day xew si koñ beeg yooyu et tout, elle dit genre tu sors pas, parce que mu nekk moom noonu lañ ko yore, man tamit forcément fa lay jaar. Donc comme tàmmoon naa nekk di tëju, ma miin juste télé, xam nga, et tout, loolu bokk na si li tax ñu bàyyi ma dem participer, voilà, def de nouvelles rencontres et tout. Donc après loolu aussi, xam nga tamit da ngay comprendre que ni bu fekkee da ngay toog léegi mënatoo dem fenn, lépp pour sa bien la, parce que milieu bi wóorul, xam nga, ba pare dëkk bi aussi wóorul, xam nga, ba pare nit ku siiw nga, yaa ko bëgg, donc voilà, da nga koy nangu lépp li ci ànd, xam nga, ànd ak pression bi la nit ñi di wax nga koy tegoo, xam nga aussi. Ba pare aussi, xam nga, même bu dul loolu sax, benn côté dafay baax, ndax xam nga surtout jigéen tamit moomul ñu lay gis fu nekk taxawaalu dox bi et tout. Donc je vois que ni si benn côté dina metti, mais beneen côté aussi, voilà, c'est un mal pour Tout à fait, te miin naa ko.
Miin nga ko daal, miin nga ko. Ñu dugg foofu sa relation ak sa yaay, parce que wax nga léegi sa biir wax ne yow yaay sa taaw yaay, te taaw dafa war a joxe un bon exemple, rawatina nga dugg ci milieu bi nga xam ne xaaral lépp tout le temps mun nga xëy dégg ay rumeur yoo xam ne doo xam fan la jógee. Tey ji sa relation ak sa yaay ci wàllu showbiz bi?
Bon, sama yaay moom, li may may chance aussi mooy que xaw na miin tuuti milieu showbiz, parce que avant d'être enseignante, elle était animatrice, donc animatrice radio, donc xamoon na un peu comment ça se passe. Donc loolu aussi mu nekkoon lu yomb ci man. Voilà, aussi chance bi mooy que daf ma si préparé bu baax, comme Tata Ngoné, tu vois. Am na yu bëri yoo xamante ni des fois, xam nga rek, xale booy toll si yenn âge day ñëw wax ma ne ma par exemple diw moytul, nii lañ lay def, mais à la fin intention bi du lui et tout. Je lui fais bon, ma bàyyi sa yi, waaye mu ma baax na, xam naa milieu bi, te bu paree à la kulli da ngay gis li mu la doon wax, tu vois.
Dëgg la.
Donc man chance boobu laay am surtout, mais n'empêche, xam nga, ba tey même ni ma màgg nii day veiller tout le temps si man, fu ma toll fu nekk mu may
Di ngeen di waxtaan, yow ak sa yaay, di ngeen di waxtaan lu bare bare loo xam ne ma Samba du yëg, ma Demba, loolu sa digganteeg moom kese la. Est-ce que rusante nga ak da ngaa rusanteeg sa yaay wala rusante Kon di ngeen di waxanteeg yëpp.
Non, rusante wu ma sama Li ñuy waxante bëri na, te même sama prestation Petit Gallé yëpp et tout, daf ci dugal idée ma, xam nga, des fois moom mooy aider ma choisir way, des fois moom mooy wax li ma war a way et tout.
Voilà,
daf ci du bëri des fois comme su ma waree boof yeeg yenn yi, Moom dafay wax naan moi danga ma xeeb, waaye xam nga ne maa baax ci yow. Mais yu bëri parole yëpp moom ma koy jox et tout, ma répété ko, wan ma ni ma koy woyee. Non, ma mère, elle est
Mais tey est-ce que sekk ngeen loo xamante ne ñoo leen waa Mbëgge, yow am nga far wala yow tey nit?
Ah non, sama yaay, on se dit tout.
Voilà.
On se dit tout.
D'accord, léegi soo ko waxee loolu noonu tey, yan réaction lay boo ko nee maman kii daf ma bëgg wala yow Mbëgge am nga far?
Non, amoo.
Non, dama koo dégg am nga far.
Non, Sérieusement, je dis voilà.
Dama tuur lëndëm de. Doo ñëw di ma dama koo dégg, message bu ma jot la, ñu ne ma Ndeya Mbëgge moomu noonu, xoolal am na far.
Non, ay wax rek, non, xam nga affaire yi.
Amoo far?
Moom non.
Mosoo génn kenn seen Petit Gallé?
Non, du tout, non. Seen Petit Gallé amul loolu, esprit de fraternité moo am.
D'accord, léegi yeneen partie en dehors de là, léegi ama yow far yow?
Non, du tout. Man
Mais nit dina la déranger nga ñëw wax ko sa doo question sa carrière. Yow da ngaa mool, xale nga te da ngaa tooy, nekk taay fii, xale góor dañoo bëgg lu baax, foofu ñu lay jàpp nag di la déranger.
Oui, non, vraiment.
Mais dañ lay déranger, mais dañ lay déranger.
Bon, mais du ñàkk parce que xam nga xale bu jigéen.
Jox ma sa téléphone ma fuyee ko.
Non, waaye.
Jox ma sa téléphone ma fuyee ko. Doo ko nangu.
Doo fekk dara.
Yow.
Boo doo fekk dara.
Mbëggee Mbëggee mi sedd rey nga de.
Non, sérieusement.
Dinaa fuyee sa téléphone bi de.
Sérieusement, billahi.
D'accord, donc bu ngeen waxtaanee si affaire yooyu noonu, yow yan réaction ngay am yow sa yaay bu ngeen di waxtaan ci loolu? Parce que yenn saa yi ngeen dugg ci loolu, Mbëggee mbaa amoo far, Mbëggee nii, Mbëggee naa, xam nga.
Non, mais sama yaay en fait, xam nga, d'abord avant tout éducatrice la, donc elle comprend très tôt. Xam nga, xam na ne que xale foog nga xaw ko jege, xaw a nekk complice ak moom pour mu lay wax lépp et tout, tu vois. Donc aussi voilà, am nañ complicité boobu même avant ay Petit Gallé nii. Su ma kenn waxee dara, damay ñëw wax ko ne ko diw wax na ma nii, quoi que ce soit, xam nga. Juste voilà aussi parce que xam naa ne que peut-être yenn âge yi day wax ne que dafay teel trop, mais di nga dem ba egg fenn dina xam ne que c'est normal et tout. Donc sooy waxtaan, lum la ci yokkul du la ko wàññi. Comme moo la jiitu, moo la gën a mën a gis lu bari et tout. Donc voilà, moi je trouve que c'est une bonne chose. Moo tax maag sama yaay vraiment ay complice lañ, on se dit tout.
Ah, ay complice ngeen. Yow sa papa?
Vraiment, sama papa yi, sama papa sama xarit la.
Yow xam nga yow sa yaay nga gën a bëgg ne sa papa.
Non.
Parce que yaa ngi toog concentré wu sa yaay rek.
Non, mais en fait Parce que xam nga ñu bëri lu ñuy wax tout le temps ak nit ni milieu bi demee tout le temps, xam nga yaay yi ñooy topp sa ginnaaw nii et tout.
dama leen di jaxase.
Donc en fait moo tax yaay rek la ñuy wax, mais sama papa, sama yaay sax day wax ne que sama papa la ñu gën a bëgg.
Ah.
Non, c'est vraiment man samay parents moom vraiment ñaar yëpp samay xarit lañ.
D'accord, mais Mbëggee, yéen seen Petit Gallé ni mu toll yépp, am na ay Dieyna, am na ay bëri ngeen, bëri ngeen, macha Allah. Lan moo tax tey ñu jékki rek tànn Mbëggee rek defal ko clip? Est-ce que tamit du indi ay polémique entre yéen wala mu indi ay enante wala mu indi ay lii nii? Pourquoi ñu tànn la si yow kese rek defal la ci clip?
Non, parce que en fait du man kese maay génne. Donc projet bi, xam nga, lenn la loo xam ne ñëpp dañ ko doon xaar, ñëpp dañ ko doon wax. Ne que kañ ngeen di génne et tout, kañ ngeen def carrière solo, xaar bi yàgg na et tout. Mais xam nga, fallait d'abord que ñu am au moins suñu baccalauréat, am benn diplôme, doog a mën a dugg ci milieu bi et tout. Moo tax ñu def projet bi pour huit All Star yëpp. C'est-à-dire man, Ndaxte Bintu, Aïcha Koné, Mohamed, Pape, Amadou ak Moustapha.
Yéen a ngi ñëw.
Ñun ñëpp ku ci nekk chaque 2 semaines da ngay génne sa single. Juste xam nga dañoo choisir Mbëggee parce que Mbëggee moo jiitu ak ordre chronologique ni ñu ñëwee si ñu Voilà, donc après y aura Moustapha, Amadou, Aïcha Koné et cetera, mais ñun ñëpp ay génne, du Mbëggee kese.
Ni ngeen ñëwee, dëgg la. Ah waaw, d'accord, mais Mbëggee, dañuy dugg tuuti ci cadre actualité. Suñu maman bi nga xamante ni daa wuyu suñu borom barki Demba Ndiaye, muy Myriam, nga xam ne moom mooy yaayu Virginie, di sa nawle, ngeen bokk li ngeen di def, bokk leen li ngeen def sa, waaye lépp dërëm gi génnul gaar gi, lépp ci aar bi la. Tey jii mu ñàkk yaayam, tey jii lan nga ko mun a wax te yaay ni mu neexee ci doom? Yow tey jii da ngay gëstu gis sa yaay kontaan, di waxtaan ak moom, di passé ak moom ay bon moment. Tey Virginie moom tam ñàkk yaayam te mu nekk xale ni yow. Tey ba nga déggee décès Myriam kii bi, yan sentiment la def ci yow?
Bon, Affaire bi nekk na lu ñu bett ñun ñëpp et tout, parce qu'on ne s'y attendait vraiment pas.
Ban yëg-yëg nga am?
D'autant plus que bi ñuy seetaan série bi ñu nga ci doon gis et tout. Donc man bi ma ko njëkkee dégg gëwuma ko. Dama ko njëkkee jot sama téléphone et tout, mais je me suis dit que peut-être Fake news laa ko foogoon.
Daf la bett daal.
Xam nga bëri na lu ñuy ñëw di wax ne que nit décédé na et tout, alors que du dëgg. Donc xam nga nit boo gëmul ne mën na dem rek noonu la. Donc man quand j'ai vu ça, je me suis dit: ah, c'est pas vrai. Ma génn dem si yeneen jikki saa yi gisaat affaire yi muy ñëw di ñëw, donc si laa ko commencé gëm et tout. Direct xam nga comme ñëpp sa xel si moom lay dem. D'autant plus que voilà, dafa nekkoon complice ak yaayam ak yëpp et tout. Donc voilà, di ko ñaanal. Di ñaanal yaayam aussi, Yàlla yërëm ko, Yàlla dul yërmande bu baax. Di ko wax moom tamit mu dëgër te voilà, mu gëm Yàlla, xam ne que àdduna moom dund ak dee ñoo ànd. Xam nga juste voilà, na gën a xam boppam, gën a def tout ba yaayam fier ci moom, ñu koy mastawu bu baax.
Macha Allah, maman Myriam, ñu ngi lay ñaanal ah Yàlla xare la arjana firdawsi, jéggal la say bàkkaar, boole la ak ay malaaka yërmande ci barki Seydina Mohamed. Mais ñu ñëwaat tuuti rek mbëggee ci seen Petit Gallé, parce que xam naa ne moom yaa ngi digg ay rumeur yoo xamante ne nii ci ay Petit Gallé, seen Petit Gallé la jógee, seen Petit Gallé baaxul, ku nekk di jël parole, seen Petit Gallé dañ ko fee war a jëlee, day yàq xale yi, lu nekk ñu wax ko. Te am na yenn xale yoo xamante ne tam génn nañ fa yor ay comportement yoo xamante ne nii sénégalais yi rafetlu wuñu ko dara. Ku ci mel ni Dieyna, moom temps yi amoon na fi problème, comme ku ci mel ni Maam Jaara bu seen Petit Gallé, moom tam day solo noo xamante ne nii sénégalais yi ci boppam ñoom kii yuñ ko apprécier wuñu li muy def. Te ñooñu ñëpp boo xoolee seen Petit Gallé lañu génnee. Polémique yooyu noonu ngeen nga xamante ne da ngeen koy dund, loolu lan lay def ci yéen?
Bon, ñun de, bon, miin nañ loolu, miin nañ ko vraiment, parce que dañoo màgg ak moom. C'est pas la première fois que ñuy dégg ay affaire ay Petit Gallé day yàq ay xale ak yooyu et tout. Bien avant même ces histoires dañ ko doon wax. Donc te peut-être nit ñi des fois dañuy fàtte ne aussi ay xale lañ, xam nga, bay jël yenn di ko teg suñu kaw, tu vois un peu.
Mais xale nga defee tamit, xale yi it warul xàmmee lu baax ak lu bon.
Si, tout à fait, mais c'est-à-dire en fait c'est en faisant des erreurs wala foog yenn affaires yi di la dal pour que ngay xam ci ngay jàngee pour dem leçon, tu vois. Xam nga des fois par exemple pour am leçon, autant pour moi, xam nga des fois yow da ngay ñëw, foog nga def dara, sa yaay dóor la ci ne la baaxul, pour nga xam ne baaxul doo ko defaat. C'est un peu comme ça la vie en fait. Quand il s'agit de ay Mame Diarra wala Dieyna, moi je me dis que peut-être c'est leur vie, peut-être man awma lu ma ci wax, awma lu ma leen di juger.
Non, foog nga am loo ci wax.
Non, parce que xam
parce que yéen a nekkandoo woon foofu noonu.
Non, ñoo nekkandoo ensemble, ay sœurs lañ vraiment, c'est que jàmm macha Allah. Mais xam nga ñun ñëpp ku ci nekk sama ko bopp nga. Tu vois, ku ci nekk sa choix, ku ci nekk ak sa dund. Tu vois, donc man su ma ñëwee wax ci seen dund rek dama naan que manduwuma, xam nga. Donc je me dis que seen dund la, xam nañ li ñuy def, donc seen dund la. Ñoom la. Man en fait ñun ñoo ñu intéressé, ñun ñi fi nekk ba tey di gën a continuer di jël si yoon bu baax bi, te je pense que si la ñu nekk. Ñu ngi am diplôme, kenn déggaluñu dara.
Waaw, ñu ngi leen di déggal dara, ñu ngi leen di déggal dara, ndax ñu ngi si yéen la ñu génne, ñu ngi leen di déggal dara.
Non, c'est-à-dire que mënoo ñëw juste focaliser wu si dara. Sénégal moo mel noonu en fait. Quand il s'agit de 20 personnes, quand les deux déraillent, on se concentre sur les deux et non 18 yi baax. C'est comme ça en fait. Fii yàqu egg defar egg fa.
Dëgg la.
Mais le truc c'est que suñu ñëwee par exemple xool tey benn ndaxte benn mbëgg wala benn Aïcha Koné, déggaloo leen dara, et pourtant ñoom ñu ngi fa ba tey. Mais par exemple bu noo jël koo xam ne dafa ñëw, elle n'a fait que 2 semaines à Sen Petit Gallé wala 3 semaines maximum, dafa fa sax un mois, après ñu ne que Petit Gallé moo ko yàq. Ci koo xam ne bi muy
ku ci mel ni Soxu Bébé tamit foofu la nekk.
Voilà, ñoom ñëpp fa la ñu jógee, tu vois. Ñun par exemple, ñun bi ñu fay dugg, ñoom ñu ngi gën a nekk xale, ay 11 ans, 10 ans la ñu amoon. Mais koo xam ne par exemple dugg na fa à partir de 17 ans wala dara, def juste 2 semaines, après ñu ne Petit Gallé moo ko yàq. Faut vraiment se poser des questions.
Kon da nga bëgg a wax ne ñooñu tamit yàgguñu fa, yàquñu fa.
Yàgguñu fa. Yàgguñu fa vraiment.
Kon donc da nga bëgg a wax ne seen jikko dañ ko jëlee ca
Non, waxuma que seen jikko dañ ko jëlee feneen.
Bëggee xanaa da ngaa ragal.
Non, ragaluma feneen, mais xam nga lan la. Man lépp lu may dis, je me dis que ne dama ci sóor sama borom en fait. Tu vois, dama war a maandu. Dundu jàmbur la, du ma ci sori wala ñuy jël sama wax di ko def ne benn di ko transformer alors que waxuma loolu, tu vois un peu. C'est ça en fait, j'essaie juste de rester à ma place, tu vois. Cadre Petit Gallé la, Petit Gallé moom ma intéressé ak ñun. Quand il s'agit de beneen dundu keneen, ah, dama naan lu Yàlla
D'accord, léegi ñoom li ñuy def, yow rafetlu nga ko wala rafetlu woo ko?
Ah non, wax dëgg Yàlla aw ma ci sama avis, wax dëgg Yàlla aw ma ci avis vraiment.
Amoo si dara loo si wax?
Non, aw ma dara.
Léegi kon yow ban conseil nga leen di jox?
À part ça, samay sœur lañ, voilà, Yàlla baax na rek. Nañ ku ci nekk, man de toute façon nga avancé laa la yéene. Nga dem fu sori et tout. Donc voilà, juste ça, que nañ gën a xam seen bopp, gën a moytu, voilà, déglu seeni waajur, dem fu sori, point. Awma leneen.
D'accord, mbëggee daal yow da nga leen a ragal, donc moo tax nanguwoo wax si ñoom.
Man Ragaluma kenn.
Da nga leen a ragal. Da nga leen a ragal.
Ragaluma
Waaw, parce que wax nga say biir wax ne ñoom Petit Gallé yàgguñu fa, yàquñu fa, ndax mënoo ñëw fenn def fa benn 2 semaines, 3 semaines, après dem.
C'est par rapport ak ñiy wax que seen petit, c'est par rapport ak détracteurs yi, pour di leen wax ne que voilà, que Petit Gallé bu doon yàq si ñun la gën a jekk. Bu dee moo yàq xale, ñun ñi fa yàgg di fa def bientôt 10 ans, si ñun la gën a jekk, mais pas si keneen en fait koo xam ne dafa génn rek demaat. Bu dee Petit Gallé mooy yàq xale, ki fa dëkk kooku lay yàq. Et je pense que bu fekkoon day yàq, suñu parents yi duñ ko seetaan.
Tu vois un peu, parce que am nañ benn responsabilité si ñun, te ku nekk bëgg nga sa doom jël yoon bu baax. Bëgg nga say doom tëye ay rakam, xëy sigg la si say kanamu bokk. Donc bu fekkoon dañuy yàqu wala dara, kon dégg ngeen Mbëggee dara. Mbëggee mi fa def depuis 2013 wala Bintu depuis 2012, kon ngeen dégg bêtise bu nekk.
Nekkatoo Mbëggee bu seen Petit Gallé de, Mbëggee bu Grand Gallé nga fi mu toll.
Waaw, ba tey, non, ba tey, mais xam nga Petit Gallé nga jógee ba màgg. Tey bu ñu dee wax Grand Gallé, Petit Gallé moo tax.
Waaw, foofu la njëkkee.
Foofu la en fait. Donc mais voilà, ñun je pense que ne inspire vraiment ñu ngi leen di tontu sans di wax bu bëri, c'est-à-dire si jëf yi. L'essentiel mooy que voilà, ñu ngi dox suñuy projet, ñu ngi jàng ba tey, ñu ngi avancé, ñi di ko rafetlu, macha Allah, di bokk si élite yi, parce que YouTube tendance yeeg yëpp, Petit Gallé tout ñoo koy teglantoo. Gis nañ par exemple sama single, macha Allah, moins de 48 heures muy yéeg première des tendances. Donc je pense que ne li ñuy wax rek, liggéey te di bañ a tontu.
Dëgg la, c'est très important. Donc tamit gis naa ne, xam naa isa manko ngeen seen i biir pour mun a xeex li nga xamante ne loolu la Sénégalais yi di wax, naan seen Petit Gallé baaxul, seen Petit Gallé, seen Petit Gallé. Ne defe naa ne nag manko ngeen pour fas yéene jàppante, liggéey, def loo xamante ne ni kenn dootu leen critiquer. Xam naa fu ngeen toog moom, loolu ngeen di réunion.
Loolu la ñuy tout le temps fu ñu toog, parce que mais réunion watuñu si sax, parce que léegi loolu dafa nekk loo xamante ni dañ ko répété, répété, répété ba léegi en fait dañ ciy roode. Xam nga, ba pare aussi boo xalaatee tata Ngoné, xalaat tata maman Mina bi, suñu mag yeeg yëpp, xalaat sa yaay ak sa papa rek.
Dëgg la.
Tu te dis que ne t'as pas droit à l'erreur.
D'accord, même bu nekkul seen Petit Gallé sax, boo xalaatee sa entourage si boppam, xalaat sa yaay, xalaat sa papa, waroo def
ba pare xalaat nit ñi aussi, xam ne que lu ndaw lu ma def, ñëpp a ngi ubbi seen bët di xaar, di seetaan et tout. Voilà, boo may seen si gaalu xaj moom duma fa lekk. Ñun loolu la ñu dundee en ce moment. Donc ku nekk ins bi léegi soññ nañ la bu baax ci loolu, xam nga bu baax fi ngay teg sa tànk. Bien que ñu ngi waxtaan suñu biir, mais vraiment macha Allah daal, ya xel dal na. Waaw, xel dal na si.
Macha Allah, yal na leen Yàlla jàppale te sàmm leen loolu ci doole Cheikhul Khadim. Donc tey Mbëggee, lan lañ mën a xaaraat ci moom? Waaw, defe naa Issa moom yëngal nga, tukkal nga.
Beaucoup de choses.
Waaw, tey lan lañ mën a xaaraat ci Mbëggee? Waaw.
Beaucoup de choses, parce que xam nga ñun en fait dañu bokk ci label Prince Art. Donc projet yëpp ak ñoom lañ koy tegee, te xam nañ ne vraiment sont des gens perfectionnistes, professionnels. Donc voilà, ñun moom totale Totale confiance, parce que indi nañu ba fii tey.
confiance yaakaar ci ñoom daal.
Ba tey xam nga nga génnee sa premier single, Yàlla def ci sutura et tout. Donc tu te dis que ne si seulement c'est le début qui est comme ça, ça veut dire que li topp yëpp vraiment lu exceptionnel lay doon, te xaaral leen ñu fu nekk. Fu ne nag la ñuy génne.
Defe naa ne foofu tamit nekk ngeen fa à l'aise, parce que ay tonto Youssou Ndour, ñoom ñëpp damay dégg ngeen di tudd seen tur.
Tout à fait.
Xam nga di wax jàppale yi ñu leen di jàppale. Waaw, am ngeen yaakaar foofu doon daal.
Vraiment waaw, parce que même pour loolu sax, ci affaire cadre jàppale, cadre liggéey surtout. Cadre liggéey, dañu nekk ñoo xamante ne dañu professionnel, fonk liggéey. Xam nga mën nga am talent te doo professionnel.
Dëgg la.
Mais ñoom dañu boole ñaar yëpp et tout, ba pare di ñu soññ ci ñu continuer ci loolu pour être au devant de la scène. Donc voilà, ñun macha Allah quoi, tiituñu dara ci ñoom, te voilà, am nañ confiance que ne li ñuy génnewaat incha Allah di ko waajal bu baax, nit ñi dinañ ko bëgg.
Macha Allah, defe naa ne kontaan ngeen bu baax a baax ci Mbëggee. Ah, Feeling Dakar nag, li ngeen di bëgg a leerlu tout le temps, loolu rek lañ leen koy indi di leen ko leeral. Te tey defe naa ne ñëpp kontaan na. Tey Mbëggee, tey lan ngay wax sa fans yi, di ko wax Tata Ngoné, di ko wax Prince Art, tey lan nga leen di wax tey?
Bon, juste avant tout, maa ngi sant Yàlla bu baax, maa ngi sant Yàlla di la remercier yow ci invitation bi. Remercier ñëpp, sama famille, samay xarit, waa team Mbëggee, képp kuy bëggee Mbëggee, maa ngi gis seen réaction yëpp, macha Allah. Xam nga sama partenaire yi jàpp ci clip bi, Kinendor Design, Hawa Espace Beauté, Fat Like Complexe Sophia ak Eben Prod, borom photo yu rafet yi. Donc tout le monde, di remercier sama fans yëpp, sama mbokk yëpp, fépp fu ngeen mën ci nekk, di leen wax que ne ngeen xaar ñu bu baax, ñuy gën a continuer aussi, ngeen di continuer di partager clip bi, parce que vraiment bëgg nañ clip bi am vue yu bëri, dem fu sori, ñu gën a mën a ànd toj réew mi, voilà.
Merci beaucoup Mbëggee, ça fait plaisir tey ñu dalal la ci plateau bi, di la jaajëfal bu baax, di la jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom nga àndal, di jaajëfal waa site internet Feeling Dakar, di amati mbégte saa su nekk rek ah di janook yéen, di leen jaajëfal yéen ñëpp ci topp geek ànd gi ak sa foo gi, di ziar ñëpp ñu nekkoon ci réalisation bi. Yal na seen jaamu yàgg bu baax a baax, di leen jox dig daje ci beneen yoon, ci beneen ndaanaan ak ci yeneen facette. Gros gros bisous à vous.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.